Keneen.
Waaw, ma ne.
Waaw.
Kan mooy ut adjoint? Du kii borom jàkk ji.
Waaw.
Mais moo ut benn bone naayim.
Waaw, mais boobu dafa sukkandiku ci charte parti bi.
Ma ne. Ma ne moo am benn.
Waaw.
Moo am ñaar, moo am ñett. Bañ ko joxee, gedd ko.
Non, mënu ko gedd aussi.
Waaw, lu tax mënu ko gedd?
Lu ñu teg ci yoon la jox ko ko.
Waaw, mais après du ko gedd.
Comment?
Waaw, ngote dafa parce que mooy yoon.
Non, bu jalgati woon yoon, mën na ko gedd.
Ma ne.
Waaw.
Moo ko nangu.
Waaw.
Def nañ ko ko. Moom mu yore ko noonu. Ba mu ko yoree noonu, ba ñu soxlaa ne moom dootu ko nekk, nekkatu ko. Ku sañ a maye, sañ a nangu. Ku sañ a ku ñu may aussi nga nangu, sañ ngaa bañ. Ba nga bañul nag ba nangu, bu ñu jëlee may keneen, da nga koy nangu.
D'accord.
Moom te noonu la doxalee parti bi.
D'accord. Léegi président, mën naa la laaj dara, s'il vous plaît?
Oui.
Oumar Sarr moo toog fii.
Ah.
Ni ma moom moo toog ak Abdoulaye Wade. Abdoulaye Wade ne ko dina am lu ma changé waat ci parti bi.
Waaw.
Mais sa poste da nga koy maintenir at yow. Ci ñoom ñaar lu ñu waxante.
Waaw, de moom moo la nettali loolu moom.
Moom ko non, da ko wax, ñëpp dégg ko.
Waaw, man du man li may wax. Waaw, du xanaa man li may wax nit ñi dégguñu ko.
Waaw, mais dama non dama bañ nga yaakaar voilà.
Kañ.
Waaw.
Moom moo la wax loolu moom. Omar Sarr bi nga koy def secrétaire général national, di secrétaire adjoint et coordonnateur, kenn laajul kenn. Ngoonte Ablaye bu koy dindi du laaj kenn. La mu koy def du ko wax kenn. Bu ko mënee toog, bu ko mënul dem. Moom Omar Sarr ci boppam.
Ah, mais li nga wax nii dafa doy waar de. Bu ko mënee toog, su ko mënul dem.
Xam nga.
Waaw, mais attends, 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 attends. président.
Non, Attends, Pape.
Waaw, mais loolu, mais nag attends, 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 yow Non, non, waaw, mais
Pape, yow yaay attendre. yow yaay xaar.
Ok.
Yow yaay xaar de.
Waaw, allez-y.
Du ma xaar.
Maa ngi lay déglu, amul
Maa am droit def, maa am droit ñëw. Ñëw naa, bu ma neexoon du ma ñëw. Sama sañ-sañ la. Mënuloo liggéey ci sañ-sañu jàmbur.
Waaw, mais man dam non, mënumaa dégg parti démocratique.
Waaw.
Nga may wax bu ko mënee def, su ko mënul dem. C'est-à-dire man, pour man loolu ci nga baal ma ci terme bi, mais dafa.
Mais loolu moo am. Parce que noonu la dundee 2012 ba 2020. Secrétariat national dajewul, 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 mais mos na ko moom yor. Moo ko tànnoon. Ñoom ñi dem ñoo tànnoon nit ñi. Man mi la wax, j'étais membre du secrétariat national. Ablaye Wade tànn ma, ñoom ñoo ñëw tànn ma ne ma def nañ la nangam. Ñoom bi ñu tànnee def seen bopp ba pare, dañ ma ne def nga nangam, ñu ngi may dégg, ma nangu ko. Parce que parti moom ma indi pour liggéey, lañ ma fal, ma nangu ko. Ñu dema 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 dem dem ba ñu changé. Ñoom la ñu doon def, ñu dénk ko keneen, ñu ne loolu du am. Ñu ne démissionné.
Non, ñu dénk ko ñeneen.
Waaw.
Non, dafa am différence aussi.
Waaw, waaye nañ ko dénk ñeneen. Nañ ko Papa Ngagne, nañ ko dénk 100.
Te teguwul ci yoon.
Ma ne.
Teguwul ci charte, teguwul ci këyit, teguwul ci dara.
Yow xam nga charte parti bi yow.
Ah, mais ci lii moom xam naa ko. Dama ko gis.
Waaw, nga ne mu ne lan?
Secrétariat national adjoint.
Waaw.
Benn lañ ci mën a def. Amul ñaar, amul ñett.
Waaw, secrétaire général, coordonnateur ànd nañu.
Non, waxuma coordonnateur.
Non, mais man loolaa lay tontu. C'est ma réponse.
Ah, donc jalgati pour jalgati.
Ma ne sa laaj.
Lépp nekk jalgati.
Ma ne sa laaj, waaw.
Waaw.
Sa laaj.
Waaw.
Loolooy tontu bi.
D'accord, mais kon mu nekk ay jalgati ci biir.
Yow yaa tudd jalgati. Ma ne sa laaj.
Waaw, mais attends. Waaw, d'accord.
Sa laaj, Papa Ngagne. Loolu mooy tontu bi.
D'accord.
Du ko passé. Te ci loolu ngay jàpp, mënoo jàppale neen. Moom wax naa ak moom, mais moom moo xool la ma wax ak nit ñi. Secrétariat national moom woote na ko ñaari yoon. Te dëgg-dëgg. Bon na ko 2015 bi ñuy dàq Fada. Wooteetu ko. Wooteetu ko ba bi muy dàq Pape Samba Mboup ak Farba Senghor. Moonte bon li mu wax fii mënul taxaw. Bi ci des mooy dañ ma ne tu n'es plus du parti. Tu n'es plus considéré dans le parti. Mais loolu moom waru ko bett. Mbetteel waru ci am.
Ah, lu tax?
Waaw, parce que le 22 octobre la dem Linguère.
Waaw.
Mu bëkk ñaa wax ne que moom candidat la ci élection présidentielle yi, candidat de substitution wala candidat alternative. Omar Sarr moo ko tontu lii.
Linguère, Oumar Sarr sur la candidature de Maître Madické Niang à l'élection présidentielle en posant une candidature Alternative, Madické Niang se met en dehors Du PDS, ok.
En dehors du parti. Waaw, moom. Ngoonte woon moom atte, moom atte bi mu atte moo ko dal.
Ah, d'accord, non, mënu ko dal. Kii affaire candidature la wax.
Waaw, ma ne
Moom ban acte la posé?
Dañ ko ne bul dem ci dialogue national bi. Ñu ne ko wàññeekul, mu ne du ma wàññeeku. Wàññeekul, mu ne moom du wàññeeku. Booba nag li daloon kii dal na ko.
Déedéet.
Si si.
Déedéet, déedéet.
Attends, dal na ko, j'avance.
Déet, mënoo avancer, mënuma ci ànd aussi loolu, président, parce que bu fekkente ni da nga indi comparaison bii nga teg nii, du comparaison buñ ma mën a jàpp man. Madické Niang bu taxaw ni dafay nekk candidat ci parti bu ñu ne dafa am seen candidat, mais n'a rien à voir ak ku ñu ne demal ci dialogue wala bul dem ci dialogue, loolu bokkul.
Waaw, dem ci dialogue dañ la yónni.
Waaw.
Yow ñu yónni la.
Waaw.
Ki la yónni ne delloosil, bàyyil yónnent bi. Nga ne doo ko def, il faut nga dem ci yónnent bi.
Ok.
Wutewul ak koo xam ne kii am na droit ne candidat la.
Léegi est-ce que mën nga sori ci li tax mu posé acte bi? Am na lu ko jiitu, président moo ko ni demal nga waxtaan ak nit ñi ngeen dem ci dialogue bi.
Ma ne.
Waaw, ndax loolu am na wala amul aussi?
Am na. Waaw, mais ki sañ ne yónni naa la, ndax amul sañ-sañ ne dellu sil? Déggoo moom li mu wax fii. Laaj ngeen ko fi, laaj ngeen ko ci même émission bi, affaire fonctionnaire bi nga xam ne moo demoon Nations Unies ci groupe de travail, mu fekkee ne bu fekkee ne dañ ko ne bul wax loolu, mu wax ko, warees na ko dax. Xam nga nit lu mu atte nit na ko nangu atte bi. Donc loolu ci gàttal moo am. Donc lu dal Oumar Sarr rek, jàppal ne teg na ko nit. Teg na ko nit mu nangu ko. Beneen bi mooy affaire poste député bi. Xam nga nee na poste bi, poste député bi, poste PDS la. Moom bu mu fàtte ne Mamour Cissé dafa démissionné. Aliou Sow wax ne man maay jël poste bi parce que man j'ai été élu dans le PDS, te poste bi suffrage sénégalais yi ñoo ko déterminé. Am na fi wala déet? Moom ci boppam ñàkk bëgg Alioune Sow ñëw moo tax mu trouver solution ci loolu. Alioune Sow a été reçu par le président Moustapha Niasse sur cette question. Moo tax buy wax ne gisewul Macky Sall, déggul Macky Sall, loolu amul, parce que noonu la négocier pour que Alioune Sow bañ a ñëw.
Non, moom waxul ne gisul Macky Sall de, nee na ko gis na ko.
Waaw, benn.
Moom wax na ni gis na Macky Sall.
Benn yoon.
Te ba mu koy gis itam, mbiru Karim Wade rek a tax mu dem gis ko.
Attends, xam nga pa àgguma ci affaire kan dama
Waaw, mais moom moo ci egg, man moo tax ma eggale la ko.
Non, man damay wax, xam nga li ñuy wax dafa bokkul.
Waaw.
Pape, il faut nga am, il faut nga nag nga am tuuti dégg ci li ma lay wax.
Acca, bismillah.
Te war nga ko am.
Acca.
Dama ne ci affaire boobu wax na ci ak Macky Sall ba nga xam ne pour que Alioune Sow bañ a ñëw, pour que rek du Keita ñëw, parce que Keita moo ko gënaloon, Alioune Sow gënalu ko, moo xam lu tax. Mais ñu jël Alioune Sow yóbbu ko au conseil des collectivités territoriales. Ngoonte bon moom lépp lu mu atte nit rek, nit atte nañ ko tey. Ci bref, bugguma déggu ci yeneen détails yi. Te bi muy dem ci dialogue boobu, moom mu ngi may dégg, man si boppam waxtaan nañ ci. Am na bés boo xam ne waxtaan nañ ci juróomi lu mat 4 waxtu. Dem naa ci kër mi ànd ak nit kooko may dégg, muy Lamine Thiam. Veillu dialogue bi, man maa toog ak moom, ma ne ko Omar, mu ne ma naam, ma ne ko li nga jëf nii ne il faut nga def ko pour des raisons personnelles, parce que yow yaa ko bëgg a defal sa bopp, yaay demal sa bopp ci dialogue bi pour yow, demaloo pour ta parti bi. Ma ne ko yaa ngi di nga nekk en face d'un mur boo xam ne doo ko mën a tëb. Loolu mooy sunu mujj waxante.
Mais man xam nga lu ma ci jaaxal. Moom moo ma wax ni ma bi mu jógee ci dialogue bi, président Abdoulaye Wade recevoir na ko ba ñoom ñaar ñu waxtaan ba déggoo. Moom moo ko wax.
Waaw, mais man maa la wax man.
C'est-à-dire bi ñu waxtaanee ba jéggoo déggoo mooy donc affaire u dialogue ak affaire bul dem ak demal, loolu passé nañ ko ñoom.
Waaw, ma ne moom moo la wax.
Waaw.
Pape, man maa la wax.
Ok.
D'accord, dañu doon wax tout à l'heure ci loo ma ni am ci ak dégg, mën naa ci bañ a ñàkk dégg sax, mais li ma bëgg a ñëw ci loolu mooy da ngeen ko mës a interpeller ci moom mu wax ndax mi ngi gisante ak président Macky Sall wala déet.
Kan moo ko mës a interpellé?
Non, dégg nañ ko ci cadre PDS ñu wax ko, laajal ñoom Oumar Sarr ndax ñi ngi gisante ak Macky Sall wala gisante ñoo ak Macky Sall. Loolu koy dégg nañ ko, waa PDS laaj leen ko.
Waa PDS ñu laaj loolu?
Waaw.
Man laajuma ko, mais gisee Omar Sarr ak Macky Sall, mënuma ko weddi. Dafa mel ni rek ñu ne ma Serigne Massamba Mbaye mi nekk fële, dëkk ci booru jàkk ji, ci jàkk ji lay jullee.
Déet waay.
Waaw, dama la expliquer rek.
Non, lan man nga bëgg a wax foofu?
Waaw, non, parce que mooy rek mën nañu gisee, xaritam la, mën nañu gisee te expliquer na la ko fii. Du la mën a wax lépp, du ma la mën a wax lépp. Mais gisee bi moom am na, déggoo bi am na, wax par interpersonnel am na. Waaw.
D'accord.
Waaw.
Non, moom D'accord, mais moom la mu ca tontu rek mooy gisee na ak président Macky Sall, mais lu génne woon Karim Wade ci kaso bi rek moo ko waraloon, mais du leneen.
am na lu bari sax lu ko feeñal. Waaw, mais loolu la la wax yow. Mais Karim Wade, li ko dugal ci kaso bi ak li ko yàggal ci kaso bi ak fi mu aw ak situation bi ñu am ak liñ ci wax yëpp te ba léegi leerul ci bopp nit ñi, ñoom ñoo ko war a leeral. Ñu ngi wax ay kayit yu ñu signante, signé wuñu, signé na, loolu dégg nga ko fi. Loolu yëpp Yàlla dina ñëw, dina leer. Dina leer, loolu fii lañ ko waxee. Lii ngi xam ci ni de gisee na ko, dem na fa, léegi léegi la koy sa ko wax.
Mais dina leer te li koy leeral yow xam nga ko. Lan moo la ko teree wax?
D'abord les acteurs. Ñoom acteurs yi, ñoom ñi doon gisee ak moom, di wax ak moom, di seeti Macky Sall wala ay di dem di wax ak moom, ñoom ñi commencé woon wax ba jël orientation wu ci mën a possibilité wu ànd ak Macky Sall. Wax yooyu mu ngi feeñ léegi. Donc ñoom ñooñu bu ñu demee ba commencé wax, am na lu ñu waxagul. Li ñu waxagul nag, ñoom ñoo koy waxal seen bopp. Gisee beeg Macky Sall am na, xaritam la am na. Doon nañu wax am na. Te ay circonstances wane na ko.
D'accord.
Wax danañ ko sax d'ailleurs.
D'accord, donc wax ak
Am na loo xam ne lii moom du bett kenn.
Mooy?
Ah mais dinañ teg ci kanam parce que di nga dugg ci problème mu actualité bi.
Mooy Mooy gouvernement d'union nationale. Ñoom Oumar Sarr dugg ci biir gouvernement bi.
Non, c'est loolu moom du lu ñuy du lu may naatable.
Pourtant yéen lañ ci gën a séntu, yéen waa PDS.
Non, attends.
Gouvernement boobu.
Waaw, attends.
Mais yéen lañ ci gën a séntu.
Le PDS.
Waaw.
Définir na bu yàgg boppam ci naka lay dunde ci opposition bi. Du ñu parti buy dem ci gouvernement bii, parti opposition la ñu nekk parce que dañu am solution pour Sénégalais yi. Suñu responsabilité du responsabilité dem ci gouvernement, responsabilité sénégalais, problème yi ñu am, naka la ñuy def pour faj ko la. Suñu responsabilité mooy dañu am ay responsabilité.
Mais amul mais yenn acte yu ngeen ci teg ci loolu. Amul acte bu ngeen ci teg ci loolu.
Ma ne.
Waaw.
Suñu responsabilité mooy am nañu solution pour sénégalais yi. Parti de conquête du pouvoir lañu. Utiwuñu pour dem ci gouvernement, moo tax kenn annoncé wuñ ci.
Non, annoncé wuñ ci kenn.
Si si.
Da nga dégg kuñ ci annoncé?
Ah waaw, annoncé nañ kenn kay.
Kan lañ ci annoncé?
Mais Boun.